ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk yi, tey di guddi gaawu, tolloog 8 fan ci weeru safar, mu tolloog 20 fan ak 6 ci weeru septembre 2020, bu dee ci atum jullit 1442. Incha allah ñu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala ngir jéem a leeral xasiida gi di walaqad karramna bani aadama. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu def ko, tënke ko benn aaya ci aaya yi alquraan yi, waaye di aaya joo xam ne aaya bu yéeme la lool ba jéggi dayoo, niki mboolem aaya yi alquraan yi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, système bi, doxalin bi, uslub bi, xamuñu ku ko ci jiitu, mooy jël ay aaye alquraan, xarafu nekk nga di ca tënk aw bayit, di ko topp ba aaye bi jeex wala aaye yi jeex. Ba ci sax am na diiwaan boo xam ne diiwaanu alquraan la, nga xam ne xasiida yépp dañ koo tënke ay aayey alquraan. Incha allahu rabbi, loolu xamuñu ku ko ci jiitu. Xasiida gi di wala xadd karram naa, Sëriñ Tuuba daf ci ñaan Yàlla boroomam subhaanahu wa taala ak di ko sant ci ay may ak ay xéewal yu bari yoo xam ne moom la ko defal. Moom nag ràññeeku na lool turu Yàlla yim ciy tudd, daf ciy tudd turu Yàlla lu bare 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 bari. La ca gën a yéeme mooy turu Yàlla yi muy tudd, bu ko tuddee day dëppoog la muy ñaan. Bokk na ci sëriñ bi ay système am. Ci misaal, bu bëggoon a ñaan Yàlla ndimbal, day jël turu Yàlla woowu yi ñuy tuddee an nasir, muy ki nga xam ne moo yore ndimbal, mu ñaan ko ca tur woowu. Loolu mooy mbiram. Xasida gi nag boo ko jàngee rek da ngay daal di xam ne ci xasida yi géej gi la bokk. Maanaam sëriñ bi ma ngi ko def ca jamono jam nekkee ca géej ga. Bokk na ci li koy firndeel ij'al ruju'i ila qawmi sa'aadatana, bayit woowa nga ne mi ngi ñaan suñ borom naa ko suñu dellu si day suñu dellu ca réew ma, Yàlla na nga ko def mu nekk loo xam ne xéewal gi day daj kàpp réew ma. Ku gore la moom. Bi muy dem, biñ ko bëggee sotle tubaab bi, rawatina ba mu jaaree Louga, daa wax ne déedéet, nañ bàyyi rek moom ak tubaab bi rek ci ndimbalul sunu borom. Waaye bi mu demee ba añ bi ñëw, ba xéewal gi ñëw, dafa wax ne léegi na ñëpp ñëw bokk ci. Gis nga ko, ij'al ruju'i ila qawmi sa'aadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sa'aadatana, sunuk texe. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xasida gi buñ bëggoon a jàpp ci yenn at la ko def, taxul ñu mën a dogu ne at nangam la, waaye xam naa daal mën naa bañ a sori 1901, nga xam ne daanaka menn at mooy tee sëriñ bi ñëw, wala boog mu nekk ci at mi sëriñ bi ñibbisi sax. Jàpp nañ ne moom bokk na ci li mu mujj def ca géej ga, incha allah. Xëy na ku ca xam lu gën a wér lool nag, incha allah boo ko vérifié ba mu gën a wér, mën ngaa jàpp loola. Xasida gi boo doon lim ay bayitam du sori 84, 85, 86, du ko sori. Fii la tàmbalee.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Muy tàmbalee ci turu sunu boroom subhanahu wa taala, waaye julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Nuy fàttaliwaat li nga xam ne baaxoo nañ koo fàttali ci mboolem xasida gu ñuy tàmbali di ko leeral ci ye ko jiitu woon, mooy nekkul ne dañuy firi xasida gi ngir wane ne li ci Sëñ Tuubaa wax noonu xam nañ ko, déedéet, xamunu lam ci jublu, déedéet, xamunu ko. Waaye baati arab yi lañ bëgg a leeral rek ne baat yi moom arab nii la koy waxee. Buñ noppee nag maanaam mañ ca déggee ñu ne kat arab kat boo waxee nanga maanaam mi lii lañ cay déggee. Waaye nag sëriñ bi nag ca dëgg-dëgg moo xam moom yenn ya lam ci jublu, ca dëgg-dëgg moo ko xam. Def giñ koy defee liñ ci jublu rek mooy bëgg taalibe gën a bëgg xasida yi, ak ku ko doon jàng noona bis buñ la ko leeralee la muy wax dana gën a neex sa xol ba nga gën koo sopp. Ñu ñaan suñu boroom nag mu mottali ko te nangu ko na mu mottali woon yëkk a jiitu ci barkeb ki ko def muy sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mbir mu nekk bu fekkee yaakaar nañ ca barke buñ koy tàmbali nañ ko tàmbalee bismillah. Kon mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi maa ngi tàmbalee ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur boobu nga xam ne mooy aji xéewale xéewal yu matale yi, arrahim kay aji xéewale xéewal yu jagooye ëllëg yowmal xiyaam. Bismillah dañ koo fonk ba lépp looy def nga tàmbalee ko dana tax loola am barke. Waaye lépp looy def boo ko tàmbalewul bismillah mën naa tax seytaane dugg ca, tey loola mën naa ñàkk barke. Arrahman mooy Yàlla turam wi nga xamee ne fii ci àdduna yërmandeem du ca xool jullit, du ca xool yéefar, du ca xool bayima, du ca xool doomu aadam bi, du ci xool jinne, du ci xool keneen, dafa matale. Arrahim nag mooy yërmande ja nga xam ne da koy jagleel ña mu digaloon ñuy góorgóorlu, mu tere leen ñu góorgóorlu bàyyi seen kem kàttan. Mu ne wasalla, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla ala sayidina ca sunu sang ba, wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, tur wa moo di sayidina Muhammad, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama tamu musal leen tasliman ak mucc, mafulun mutlaq. Maa ngi ñaan saa borom Yàlla na def ci yonent bi ak waa këram ak ay saxaabaam salaatuk salaamu, salaatuk salaamu muy dolli teral ak dolli wóolu, dolli teral ak dolli wóolu, muy yërmande. Buñ ne bu Yàlla ne mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mi ngi wàcce ci moom yërmande. Nee ñu bu bàyyikoo ci malaayika yi nag istigfaar lay doon, mooy njéggalug Yàlla. Bu bàyyikoo ci ñun mu nekk rek ak ñaan. Donc boroom xam-xam yi di leeral. Saa boroom ca suuratul ahzaab nee na inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi julli ak a sëlmal ci yonent bi, yéen julli ñi roy leen ñu ci loolu, de leen julli ak a sëlmal ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ëpp lum julli ci moom yowmal xiyaam yaa koy gën a jege. Nee na képp kuy julli ci man warlu naa ëllëg yowmal xiyaam ma génne la ca situation ba ràmm la ci coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Li ci nekk ci ngëneel boo jàngee Masaalikul Jinaan wutal na ko ab pàcc. Sëriñ bi teg ci aaya bi nag bi nga xam ne ci la tënkee xasida gi, mooy saa borom wax ci téere bi ne wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Saa borom nee na wala xadd karramna, nun Yàlla teral nanu bani aadama, xeetu doomu aadama ñi sosoo ci aadama, wa xamalnaahum ñu yóbbu leen fil barri ca jéeri ji, wal baxri ak géej gi, wa razaqnaahum ñu wërsëgal leen min at-tayyibaati ci yu teyi ta dagan, wa faddalnaahum ñu gënal leen ala kathirin ci lu bari Mimman xalaqnaa, ci li nga xamee ne nun Yàlla noo leen bind, ñu gënal leen tafdilan ak gënal, maf'ulun mutlaq la. Suñ borom ne aadama mii nga xam ne maa ko bind, ñi nga xam ne dañoo soqikoo ci moom day maa leen teral, maa leen defal teraanga. Nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, bu ngeen di lim li leen teraanga yi leen Yàlla defal, xéewal yi du ngeen leen mën a takk, du ngeen leen mën a lim. Waaye mu jox la ci ay misaal rek. Nee na bokk na ci teraanga Yàlla ci doomu aadama mooy indi gi mu leen indi ci jéere ji. Misaal suuf si nga xam ne mihaadan, alam naj'alil arda mihaadan, buñ ci bëggoon a taxaw day yàgg. Mbokk yi, suuf boo bëggee tabax ndeysaan da ngay am sa pàkk boo xam ne day taal na ñaay. Moo ne suuf si Yàlla mënoon na ko def mu mbartal, nga ne kenn mënta tabax, wala boo tabaxee mën naa daanu, wala ndox mën na caa dugg wala nang, waaye suuf si dafa Yàlla da koo tëral, mu am ay mbedd ba noppi Yàlla def ci ay xéewal ci biir, am ay or, am ay jamaa, am pétrole, am nangam. Xéewal gi Yàlla rek moo ko mën a xam. Bokk na ci xéewal Yàlla mën leen a yóbbu ca géej ga. Géej ni mu doy waar, bari am ndox. Fi mu toll nii Yàlla may na doomu aadama mu mën a nuur ba ci biir di luqati or ya fa nekk ak pétrole baag jamaa yaag mboolem yu mu mën a doon, takat du lab. Yàlla may leen ñu def ci defar ay gaal ak ay bato di ko teg ci kaw géej gi, te loola du nuur. Moom it bu ñu ko bëggoon topp dana yàgg. Yàlla nee na ma jox leen ci ay xeeti wërsëg yoo xam ne wërsëg yu teey la te yu dagan. Bokk na ci yi ma lim léegi, waaye bokk na ci yiñ mën a jëfandikoo ci wàllu lekk ak naan yu sell, ndax am na ay ndox yoo xam ne ku ko naanoon mën ngaa faatu, am na lekk yoo xam ne ku ko naanoon doo mën a dund, waaye Yàlla daa indi ay lekk yu dagan yu baax yoo xam ne amul tooke ci biir, bal da nga koy lekk mu lay jox vitamine, nga am wér gu yaram. Yàlla nee na daal ñoom doomu aadama ñii li ma bind dama leen a jël ñoom teg leen ci kaw, gënal leen, gënal leen. Loolu lañ koy tënk rek. Su ko defee nag mu daal di tàmbali jël waaw gi def ci aw bayit, muy wajjahtu wajhi, jël laam gi def ci aw bayit, lillahi shukriya, jël qaaf gi qad aqbala al xayru, jël daal gi def daawtu. Noonu la ko toppee ba aaya bi jeex. Aaya bu njëkk bi mu ne wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi lbahri rabbaana. Wajjahtu jëmale naa wajhi sama jëmm, liman jëme ko ci buur ba nga xamee ne takrimuhu ay teraangaam baana feeñ na, leer na nañ ñi, fi shahri mawlidi man rawatina ci weeru ganek jamono yi yonent bi nga xamee ne rabbaana tarbiya na ma man Sëñ Tuubaa fil baxri ci géej ga. Subhaanallah, sama lépp jëmale naa ko Yàlla. Lillahi kulliyati, jàng nañ ko ci xasida yi, Yàlla laa jublu sama lépp. Nga ca allahu min kulli karim mu ne aslim lahu kullaka an imaani wala simi lixsaani lirahmaani. Yow julli bi sa lépp jébbal ko Yàlla, bul bàyyi dara. Lépp, lekk gi nga war a lekk nu mu war a mel, njaay mi nga war a jaay, liggéey bi nga war a liggéey, soxna soo war a takk, moom daal looy def rek laajal lu ci Yàlla wax. Loolu mooy jébbalu, loolu mooy jébbalu. Heure boo demee ba nga xam ne yaa ngi jaayee nu lislaam bëggut, wala ngay lekk lu lislaam bëggut, wala ngay séq ak soxna soo xam lislaam bëgg ko, ah sa jaayante ga mat naa xool. Loolu mooy jébbalu. Kon sama lépp maa ngi koy jëmale Yàlla mi nga xamee ne takrimuhu ak teralam, teral na ma teral gu leer na ñi, waaye nag rawatina teral na ma teraangaam ci weeru gàmmu, moom gën naa jéggi dayo. Weeru gàmmu bi nga xam ne ci la ngën gi midéef gane jamono, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma demee ci géej ga day tërbiye na ma fa, ndeysaan tërbiye na ma fa. Def naa bañ jàngee ci Irwa un Nadim, jàng nañ Sëriñ Tuubaa bi muy doog a feeñ, ndeysaan doon dem ci ñu bari ngir ñu eggale ko ci Yàlla ak jox ko ay wérdu ak nangam. Nee na dafa njortoon ne ñooñu àgg nañu, waaye mu dem ba mu yàgg mu yëg ne ndekete ñooñu àgguñu. Ci la ñaan Yàlla nag ne suñ borom Yàlla na ko tërbi Yàlla boppam, suñ borom boole ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi. Yàlla wan ko yonent bi, yonent bi nag jàpp ci loxoom ba mu àgg ci suñu borom subhanahu wa taala. Ci waxin mu yokk ci ne sukuriya sama cant daal lillahi ñeel na Yàlla, mooy lillahi aji sax la ñeel Yàlla sukuriya sama cant fii shahri rabii ci weeru gàmmu, huna fii ma nekk, Lu ma koy sante mu ne ala ibtidaa yi ci sama tàmbali allësi la nga xam ne ixtaara lii tànnal na ma ko moom Yàlla qurbaanan mu di ak jaamu Yàlla. Mu ne man de Yàlla rekk laay sant, maa ngi koy sant ci weeru gàmmu wii. Man naa am bi ñu koy taalif daa nekkoon ci weeru gàmmu. Maa ngi koy sante fii ci àll bi ci tumuranke gam nekkoon ci weeru gàmmu wi ma may ma tàmbali ci ab liggéey boo xam ne liggéey ba Yàlla moo ma ko tànnal, Yàlla moo ma ca jox ndigal. Moom nee na lépp lu mel fi Yàlla ko koy sant. Moo tax bu ko tubaab bi masaan wax ne ko nañ dem, mu ne amaguma ndigalul Yàlla, ñu ne dafa bañ. Noonu lañ ko daan dégg. Te moo di ak jaamu Yàlla. Ndeysaan. Loolu mooy ban liggéey bi? Mën naa muy xasida gi muy def ab liggéey la, mi ngi ci liggéeyal Yàlla ndax mi ngi koy sant, di ko ñaan, di ko toroxlul, di ko toroxlul, di ci liggéeyal ngën gi mbindeef, di ko tàgg, di ko fàttali ay, di fàttali nit ñi ay jikkoom yu rafet. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla saa borom. Xadd aqbala dëgmal si na alxayru yiw wa mim man bàyyi koo ci buur ba nga xamee ne la sharika déet jenn jenn aji bokkaale loxoo di ko ñeel fil mulki ca nguur ga wal xamdi ak cant ga israaran ci lu nëbbatu wa ilaalan ak ci lu feeñ. Mu ne suñ boroom day andil na ma aw yiwu rëy bu bàyyi koo ca moom. Suñ boroom nag mooy ka nga xamee ne amul jenn aji bokkaale. Suñ boroom rek mooy xaalix, ku dul suñ boroom maxluux nga, dañ laa bind. Loolu baax na ñu di ko xam. Du yonent, du xut, bu amul kenn ku mën a baax bañ war laa tudd di tudd dara Yàlla. Loolu ku ko def rek ak ñàkk xam la. Moo tax suñ borom ne ku ko def du ma ko jéggal, bu ko faatuwaale te tuubu ko. Kon amul kenn kuy bokkaale moom dara ci lu mën a doon, ndax moom mooy aji bind ji, ku dul moom dañ laa bind. Dëgg bu fekkoon da ngaa dem jënd sa oto, dédduwaay na ko fay ci sa xaalis lépp, benn njóobeen ñëw ne oto bi ñoo ko bokk te defu ci dara, yow doomu aadama dana la metti, te moo ne bindoo oto bi. Rawatina suñ borom mi bind, jël doom toq maniyu jaare ko ci biirub jigéen, mu ànd ak nenu jigéen ja, suñ borom di ko sàmm, kenn xamu ci dara, même ki jur doom ji sax, même ndey ji ko am xamu ci dara. Suñ borom di ko dundal, di ko jox lekk, di ko jox naan ba màgg xëy na cëpp, bëgg a jël Yàlla boole ko kenn. Loolu de ëpp naa def. Laa tushriku billahi yaa ixwaani, Sëñ Tuubaa nee na bu leen bokkaale Yàlla mukk. Te moo lépp loo xam ne xam nga ne Yàllaa ko moom nga di ko askane ab jaam. Bul ñaan loo xam ne Yàllaa ko moom, taw, wërsëg, doom, loolu bu ko ñaan kenn, kenn mënu ko kudul suñ borom subhaanahu wa taala. Man nga def nag tawasul, ñaan Yàlla ci barkeb nit ku baax, ci barkeb yonantu nangam. Ñenn ci borom xam-xam yi am na ñu ko dàq, waaye am na ñu ko saxal, te loolu mooy la ñu doy. Nee na suñ borom amut jenn aji bokkaale kuy bokk ak moom nguuram gi, wala kuy bokk ak moom yeyoo gi mu yeyoo ak cant ci zahir ak ci baatin, loolu amut. Daawtu ñaan naa man Sëñ Tuubaa barran Yàlla kay aji baax, raximan aji yërëme ja, ni'ma amul moroom, karramanaa teral nanu de ñun doomi aadama, fil barri ca jéeri ja, wal baxri ak géej ga, ni'ma allahu est-ce que Yàlla mawlaa nan ci buur. Ndeysaan, waxin wu neex wi rek. Mu ne kon maa ngi toroxlu di ñaan Yàlla, te moom de ku baax la, ku bari yërmande, kenn du ko ñaan mu de la gàntu. Lam waxoon ca aaya ja nag def na ko. Gis nga mu ne karramana fil barri wal bahri, xam nga dana wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri. Sëñ Tuubaa nee na karramana fil barri wal bahri, kon def na lam waxoon. Inna Allaha la yuxliful mi'aad. Suñ boroom teral nanu bañ nekkee ca jéeri ja, teral nañu ci géej gi. Mu ne est-ce que waaye ñoo am kilifa gu mat kilifa muy Yàlla. Waaw, ni'ma allahu mawlaana, xëy waay kilifa gu toll ne Yàlla ku ko am muy sa kilifa, alhamdulillah. Mooy yilif ñëpp de, waaye ku nangu mu yilif la, loolu day gën a rafetal yëf yi, ku ko nangu da nga cee ñaaw rek. Mu tàmbali ñaan gi nag ne ko kawin, Yàlla na nga nekk liyee ñeel ma bikkun ci barkeb kun, fii zal yawmi ci bele bis, tawsiatan ci ak yaatal, ci xéewal gu yaatu, ci may yu yaatu, xatta uqiima ba ma mën a taxawal li diinillaahi ñeel diine Yàlla ja, arkaanan ay ponk, ay poto. Ma ne ko suñ boroom Yàlla nag ma jox sa kàttan ak sa ndimbal, nekkal ma far ànd ak man ci bis bii, ndax dama bëgg boo ma mayee ci sa kàttan gi, boo ma kàttanalee ci sa kàttan gi, may ma xéewal gu yaatu, may ma ay may yu yaatu, su ko defee dinaa ci mën a dëgëre lu ma koy doyee. Dama bëgg diine Yàlla ji su ma fiy jógee ma samp ci ay poto yu dëgër. Ndeysaan, Yàlla defal na ko loolu ba def na ko. Dëgg Yàlla fu àdduna mën a dem Tey faaw ñu tudd Sëñ Tuubaa ak lam defoon. Dëgg Yàlla, buñ doon lim li mu taxawal kenn mënu koo xam. Alxuraan ji ni mu ko dekkalaate ak ay jamono nañ ko daan def di ko sàggane. Jumaa, jàkka, cër bi mu ko jox, fu mu mas a romb suuf su nooy rek daal di julli ngir bëgg a fàttali nit ñi ni leen as-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man ahaana faqad ahaana diin, aw kama qaala. Julli daanaka mooy diine, ku koy def yaa ngi def diine jëpp, ku ko defut loo man def da ngay sonal sa bopp, daanaka defoo dara ci xadis ba. Kon maa ngi lay ñaan nga nekkal ma, dëgëral ma, may ma ay may yu yaatu ba ma mën a taxawal ci diine Yàlla ji ay poto yu dëgër. Rabbaytani, yar nga ma, faltahab lii, Yàlla nag ma may alaama ren ji, yaa samadi, yow Yàlla ki ñu jëmale ci ay aajo, ka ñu jëmale aajo yee ca moom, yow laay waxal de. Yàlla nag ma may idmaana xayrin, saxuk aw yiw, saxal ko, wa isaadan akuk texe, wa iskaanan akuk dëkkal. Suñ boroom, ba ma demee ca géej ga ak jéere ji yëpp, yaa ma yaral sa bopp. Nee naa la léegi dafa ñaan suñ borom mu eggalal ko, suñ borom boole ko yonent bi alayhi salaatu salaam mu yar ko. Yonent bi mas naa wax lu mel ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, saa borom ne moo ma yar ba rafetal na yar ba. Ma ne ko suñ borom ca géej ga tarbiya nga ma fa de. Kon nag ren ji maa ngi lay ñaan yow Yàlla, yow mi nga xam ne ko am soxla ci yow la jëm si, baatu asamad des na ko firee noonu, Yàlla ki ñu jëmale aajo ya. Maa ngi lay ñaan fu ma mën a nekk naa saxoo di def aw yiw, foo ma nekk naa saxoo di def loo xam ne ak texe rek lay doon, foo ma mën a nekk naa saxoo di dëkk fag ma dëkk, fag ma dëkkaloo. Ak ko dëkkaloo mën naa am jël suuf di ko dëkkal nit ñi, wala boog mu jël ak ngëm Yàlla di ko dëkkal ci xolu nit ñi, wallahu aalam. Rabbaytani, yar nga ma, baada itaamin, ginnaaw ak leel, wa tarwiyatin, akuk màndal, an yawmi tarwiyatin, ca bisub tarwiya, is joxtu, ba ma xiifee, sadyaanan, di aji mar-mar wu tar. Suñ boroom dag maa jox ma lekk ba ma suur ba ma xiifee, ba ma maree nga jox ma ma naan ba ma màndi, taloola kat ma nga nekkoon ca bisub tarwiya. Yow mu tarwiya mooy lan? Mooy juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, mooy bu ñu nee suba la yow mu arafa, loolu la ñu tuddee yow mu tarwiya. Nga yar ma nag. La chaque ne lekk gi xëy na du lekk yi ñu xam, lekk yi njóobee ni xam, déedéet déedéet. Waaye rek mooy ba ma xiifee ci leeru suñ borom, danga maa jox ak leer ma lekk ca ba suur, ba ma maree ci maru suñ borom, maru mayi suñ borom, maru leeru Yàlla, nga màndal ma ba ma màndi. Loolu nag yaa ngi ma ko defal ca yow mu tarwiya, mooy juróom-ñetti fan ci weeru tabaski. Makkantani, jàppandal nga ma, baada dayqin, ginnaaw ak xat gu ma nekke woon, suqtali, womman nga jëme ci man, màng nga jëme ci man, xolalan, ay kordaay, mu wassian, yuy aji yaatu, baadama qad iqtu, ginnaaw bi nga xamee ne am naa ay gàllankoor, xat naa, uryaanan, di aji rafle. Seen xeetu waxin la ñoom ahlu tasawuf. Suñ boroom damaa nekkoon ci xat-xat ba nga xam ne mënuluma sama bopp dara, nga dimbali ma, may ma, defal ma ak jàppande, defal ma kartan goo xam ne léegi lu ma bëgg a def mën naa koo def. Jox nga ma ay koddaay yoo xam ne yu yaatu la, xulalan. La shakka du koddaay yi ñu xam, mooy rek woddu na ko ci may suñ borom ak ay tuyaabam ak ci ak boyalam. Léegi mu am waar wu yaatu. Ndeysaan, ginnaaw boo xamee dafa xatoon, mën naa am ci ay mbir, suñ borom ubbil ko mu yaatu. Bokk nañ ci yaatu ko lim ko wax ne ko goreel naa la, goreel naa la. Saa tilqi waxoon na ko. Ku ne xam na ne koo xam ne goreeluñ ko day xat, liberté am day manqué. Suñ borom nag ubbil ko liberté am ba mu gën a yaatu, ba nga xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def te du tax mu jooyoog suñ borom. Ne ko tamankat damaa nekkoon ku xat, waaye makkante nii nga jàppandal ma, damaa nekkoon ku rafle, waaye nga jox ma ay koddaay yoo xam ne yu yaatu la. Ñoom seen xeetu waxin la, du xeetu rafle yii ngay dégg wala mar wala yu mel noonu yi ngay xam, déedéet déedéet. Maanaam ci wàllu leeri suñ borom boo ko manqué da ngaa mel ni ku rafle. Nit bu amul suñ borom rek dafa rafle, bu amee suñ borom nag woddu na, ndeysaan woddu na. Nee ñu sëñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu, xamuñu wér na xamuñu wérut, waaye wax ju am xikam la. Daa am kenn ci nitu adduna yi, man naa muy njiitu réew ma fi nekkoon, doon fi ñëw Mu am num solo nag nit ñi xeeb ko ne ko boo duggoon ci biir gën a waaj nangam. Dinaa mu ne leen wax dëgg Yàlla day kuñ ne sëñ Tuubaay sa baay loola kum doyul koddaay dara du la woddati. Ndeysaan, yu mel noonu la sëriñ bi di ñaan fii radiyallahu anhu.
Sëriñ bi ne naajaytuka al yawma yaa man amsi karramani wa suqta lil yawma iqaanan wa burhaana. Naajaytuka déyante naag yow Yàlla saa boroom, al yawma tey, yaa man yow buur bi nga xamee ne karramani teral na ma am si démb, wa suqtali nga màng jëme ci man, nga wommat jëme ci man, al yawma tey ji iqaanan ak wóolu wa burhaanan ak aw lay layu jub. Suñ boroom maa ngi wax ak yow. Déyante jaam bi ak boroomam mën naa nekk ci anam yu bari. Kuy jàng Alxuraan yaa ngi déyanteeg sa boroom subhaanahu wa taala, kuy julli mi ngi déyaaleeg boroomam subhaanahu wa taala, kuy ñaan mi ngi déyaaleeg boroomam. Mu ne ko suñ boroom maa ngi déyaaleeg yow, te yow day bi may déyanteeg yow it fekk na démb nga teral ma. Démb am si mooy lu weesu tay rek, mooy la ko jiitu woon. Jox ma ay may yoo xam ne ak kóolute ak ay lay yu dëgër nga xam ne li ma nekk xam naa lu mu doon. Jox nga ma ak kóolute gu dëgër, jox ma ay lay. Wa man suq saaqa, buñ ko waxee saaqa yasuuxu mooy noonu kiy sàmm xar noonu may def jiital xar yi ba benn du mën a génn. Loo mooy wa suqatali màng nga jëme ci man. Lim koy ñaan mu ne ko isrif, Yàlla na nga wëlbati, Yàlla na nga soppi xuluuban nasaara, xoli nasaraan yi, yaa qadiiru yow Yàlla mi nga xamee ne yaay aji attan lépp nga man, nanga ko wëlbati ilaa nasri jëme ci sama ndimbal. Warut liya nga tàggatal ma man képp koo xam ne xadd azza jafe na ay mbir, aw haana wala mu doyadi. Ndax xadd azza dëgër na, aw haana wala mu doyadi. Suñ boroom nasaraan yi nang ma tàggatal seen xol ba lañ yéene woon muy lor ma nañ wëlbatiku di ma dimbali. Loolu ñëpp gis nañ ko sëñ Tuubaa dëgg. Léeg-léeg sax nga defee ne bitim réew tubaab yi gëmul Yàlla, léeg-léeg nga defee ne sax xanaa ñoo ko gën a wormaal ci barab yu bari yoo xam ne ñoom ñu xam sëñ Tuubaa lañ. Sénégal gi ni ñu waroon a jàppe sëriñ bi war koo màggal ndam li mu am nga xam ne ñëpp la ko amal, dangay gis ñoo xam ne daanaka buñ sañoon sax loola xajam. Ndeysaan, ñàkk a xam sa bopp, ñàkk a xam sa bopp, li tubaab di wax nul n'est prophète chez soi. Waaw, daanaka nit ki moom fi nga juddoo màgge fi lu ci ëpp sa cër mën nañ la ko bañ a jox. Ba demee tey jii ca tubaab yi ca Amérique dangay gis ñu wutal fa sëñ Tuubaa ab bis. Waaw, est-ce que Sénégal sëñ bi amagoon na fi bis? Déedéet. Màggal Tuubaa moom daanaka yëfi murid yi la, waaye ca jëmmi réew mi ci boppam nga ne jëmmi réew mi ñoo koy wutal bis. Ba demee ca bitim réew dañuy wut ay Bamba Day wala boog jour boo xam dañ koy jagleel sëriñ bi, ñuy arrêté oto yi di tëj tali yi, ñu ne lu xew, koo xam ne dëkku fa, juddoowu fa, yëroowu fa, waaye dem ba mbiram àgg fa, tubaab bi di leen jox salle de conférence yi gën a mag. Ndeysaan, jamono yi sëñ Murtala yam fa nekkee radiyallahu anhu, nee nañ ba 11 septembre attentat bu rëy boobu ñu daaneeloon ñaari étage yi, ñaari building yu américain yooyu, dañ caa teg tuuti rek sëñ Murtala war faa dem, war faa def journée boobu ñu daa def bisu sëñ Tuubaa bu ñu ko jagleel. Ñuy sikk sàkk naan waaw tubaab yi nga xam ne ñi ngi xas jullit ñi naan jullit ñi ñooñu teg lu ñu dal, mbaa danañu may autorisation ñu def suñu journée bi. Waaye bañ ko yëgalee ka jiite yooyu xeetu gouverneur ya nga xam ne ñoo jiite New York ak lu ci aju fañ ko daan defe, wallahu aalam, bam laajee bañ wax ko ko dana ah ñooñu day daanaka mbooloo lañ moo xam ne ay niti jàmm lañu, ñooñu daanaka benn police sax daanaka doy na ca. Ndeysaan, lépp ngir jàmm. Dangay gis ay vidéo yu bari yoo xam ne ay tubaab ñëw di liggéey ni taalibe yi liggéey. Sëñ Tuubaa ci boppam boo jàng Irwa un Nadim dégg nga tubaab bi ko doon liggéeyal bi mu nekkee ci gaal gi di comme ni ko murid di ko liggéeyale neen noonu la ma doon liggéeyale. Gis nga ko, ñu bari dañoo mujj tuub ndeysaan ci buur yeeg tubaab yeeg yépp ndeysaan. Kon na nga wëlbati xoli nasaraan yi la ca nekkoon mooy ak nooneel goo xam ne lormaa leen taxoon a jóg, nañ wëlbatiku ba ñu wëlbatiku di ma liggéeyal. Te yow suñ borom nag nga tàggatal ma ña ca dëgër bopp ak ña nga xamee ne neex nañoo waxal.
Bi kaw ni ka ci nekk gi nga nekk alwaaxida di kenn ka alqahaar di notaa kon ba munfaridan ngay aji wéet. Maa ngi lay ñaan ci loolu liqhër Yàlla nag ma notale idaana samay noon wala sunuy noon ala bushraya nga not leen ñuy def ci suñu mbég idmaanan ci ak sax. Suñ borom maa ngi def tawasul ci sa tur wi di alwaaxid, Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy kenn. Boo weesoo Yàlla amul kenn koo xam ne moom rek kenn la. Nit ñi ay nit lañ, malaaka yi ay malaaka lañ, garab yi ay garab lañ, asamaan ay asamaan, suuf si ay suuf, yonent yi ay yonent, nit ñu baax ñi ay nit ñu baax. Mën nañoo gënante nag, waaye daal ci biir mbooloo ma ngay bokk rek doo ko mën a génn. Ay jinne, ay seytaan, ay lépp. Yàlla rek mooy kenn. Yàlla rek mooy aji not ñi nga xam ne ku nekk yaa ngi nekk ci ak noteelam, yaa ngi nekk ci ak noteelam. Bu ko neexee alak, bu ko neexee yërëm la, Yàlla ñu yërëm. Yàlla rek mooy aji wéet ji, Yàlla rek mooy aji wéet ja. Maa ngi lay ñaan ci ñett yooyu, Yàlla nag ma notal sunu noon yii ba ñuy sax ci jëf loo xam ne daf ñuy bégloo. Ndeysaan. Nabaxte ni yee nga ma yow Yàlla am si démb, mooy lu weesu tey, tanbiihan ak yeegoo xam ne ara wone na feeñal na ajaban kiimaan. Ante yow daal albadiixu yaa aji fent ja, yaa sos lépp, allasi ja nga xam ne maasaala mësta dañ raxmaanan di aji yërëmee. Suñ borom subhaanahu wa taala yee nga ma ba ma yeewu ne jar yeegoo xam ne la ca juddoo mooy ay kiimaan yoo xam ne ñëpp gis nañ ko. Yow daal suñu borom yaay albadi, alxuraan nee na badiu samawati wal ard, suñu borom moo fent asamaan ak suuf, jëlewu ko ci kenn, moo fent mbindeef yi. Amul kenn ku mën a wax ne Yàlla laataa mu leen bind daa am fu mu ko gisee, ku dul Yàlla nag daa am fooy xoole, te xel ma ngay xalaate suñ borom moo la ko jox. Waaw, moo tax loolu tur woowu ñuy wooye gaay naan créateur, kooku turu mata wattandiku la. Créateur benn la, mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Ku dul moom rek dëgg doo créateur. Waaw, doo créateur, maanaam doo ab soskat. Mën ngaa xalaat dara nag loo xam ne dëgg bu dee ci doomu aadama dañuy wax ne ki lii de ki diw moo ko njëkk a sos, waaye ku ko defal xel ma mooy sunu borom. Kon suñu borom rek mooy fentkat. Yow suñu borom mosoo dañ di koo xam ne dafa bari yërmande. Yow moom nag yaa ma yee ba ma ne jar yeegoo xam ne ay kiimaan sax mujj na ci feeñ. Yasarta lii yombalal nga ma am si démb, xëbli may nga ma, xëbli Yàlla nag ma may al yow ma tey jii ne taw si atan yaatuk ay mbir, yaatuk ay may, ulaasimu boo xam ne dinaa taqoo biha ak yaatuk mbir yooyee maa tardaahu la nga gërëm ixsaanan ci ak rafetal. Suñ borom lu jiitu tey yaa ma yombal samay mbir, loo man rek ci sa kartan laa ko mane. Sëñ Tuubaa ko am tawxiid la, du askanale dara boppam, xam ne ne am na buur boo xam ne moo koy may. Tey jii nag maa ngi lay ñaan nga may ma yaatuk ay mbir, yaatuk ay may yoo xam ne dinaa ci mën a sax di def la nga xam ne dalay gërëmloo, te loola nekk jëf ju rafet, jëf ju rafet rek. Awaytani tàpp nga ma baadama gannaaw ba nga xamee ne daaqa xatoon na de alfuaadu xol ba azan ci lor, fasar ma dan ba fawwu rutliya Yàlla nag ma tàggatal jin nan jinne wa inshaanan ak doomu aadama. Suñ borom gannaaw ba ma nekkee ci ay xat-xat, sama xol xat, ma am lor ju méttee méttee métti, yaa ma féetewoo farag man ba dindil ma lor joojee. Kon nag maa ngi lay ñaan ba fawwu fawwu Yàlla nag ma tàggatal nit ak jinne. Aslamtu jébbal naa wajxi sama jëmmu ilayka jëm ci yow al yawma tey jii saa xidamin di boroomuk liggéeyal limal ñeel yonante ba nga xamee ne xadawtu mujj naa xëy naa lëxoo ñeel ko kaaban di am kaabu wa xasaanan ak xasaan Ibnu saabit. Suñ boroom subhaanahu wa taala jébbal naa la sama mbir yépp. Neewoon naa la jébbalu moom Sëñ Tuubaa boo ko waxee rek Yàlla képp la cay teg, du ca teg sax yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax jébbalu Yàlla rek lañ koy def. Jaayante la ñuy def ak ab sëriñ wala nit ku baax wala yonent, mooy jaar ca moom jaayanteeg moom ci ànd ak moom jëm ca Yàlla. Ndeysaan, loolu leeraloon nan ko, waaye nun olof dañuy jaawale ñaari baat yi, waaye ak jaayante rek lañ bëgg a wax. Suñ borom jébbal naa la sama lépp ba noppi nag nekk liggéeykatu bi yonent bi nga xamee ne dama mujj tey nekk am kaaboom, nekk xasaan, kaabu ak xasaan, kaabun wa xasaanun wal busayru qad barau wa kulluhum si'ruhu nuurun wa asraaru. Jàng ngeen ko ci arwaiya. Ay taggkatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañu woon ba amee ci ay may yu rëy ak ay jagle. Mu ne ko mujj naa nag donnu leen tey di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daxaa woona midaadi samay daa Ku ko woo qada xaaji fajug sama aajo. Li xidmati man jëme ko ci liggéeyal ka nga xamee ne tabshiruhu ak bégalam ansaana fàtteloo na ma dararal a'daa lori noon ya. Muhammadin te moo di Muhammad xayri xalqillaahi ki gën ci mbindeefe Yàlla yépp, sayidina di sunu sang, salla Yàlla na dolli tedd nga alay ci moom, ëllësi Yàlla mi nga xam ne aduuhu danaa ko woo tibyaanan ci lu leer nañ ñi. Lu ma koy wax, maa ngi koy wax naa ko wajji Yàlla na nga jëmale yow Yàlla salaatan dollee teral bi taslimin ko ànd ak dollee wëlu lëxoo ñeel yonante bi abadan ba faw, walii ak nga jëme ko ci man bayaanan lu leer nañ ñi. Dégg nga neexee wali bayaanan nga defal ma bayaan, nga ñoddi jëme ci man bayaan. Wakku fata nga fekk an nii walif ma isyaanan ak mooy Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne sama aajo ju faju, Yàlla ni ma fajale samay aajo ci barka bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dafa mel ne aajo ju faju ja moo woo samay xalima ne leen ah waaw tee ngeen a ñëw tagg yonent bii nga xamee ne, yonent bii nga xamee ne ci ak mbaaxam ci darajaam ci la Yàlla defale sëriñ bi loo xamee ne da ko fàtteloo lor ya ko noonee doon jéem a lor, mboolem lu metti lu ko noonee doon jéem a def ci tagg liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci coobare suñ borom, ay am na ci ay ngëneel yoo xam ne fàtte na loola. Waaw, fàtte na loola ndeysaan. Moo tax dañuy wax ne coono boo xam ne àjjana moo cee tegu ak may suñ borom du coono de, waaye bànneex boo xam ne merum suñ borom moo ci tegu du bànneex de, du bànneex. Moo tax nag mu ne sama aaju ju fajo moo woo samay xalima ne leen ñëw leen ngeen tagg yonent bii nga xamee ne dafa bégal Sëñ Tuubaa mbég moo xam ne moo ko fàtteloo lori noon ya, mooy Sayyidina Muhammad mi gën ci mbindeefi Yàlla yi. Ah Yàlla mi nga xamee ne moom laay woo woogu leer nañ ñi. Nee na su boobaa nag ci laa wax saa borom ne ko suñ borom Yàlla na nga jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon lay teral ak doon lay wóolu goo xamee ne day sax ca moom te sax ci man, te nga musal ma ci ak mooy Yàlla. Amin, te musal ñu ci. Xamalta nii yóbbu nga ma, yanu nga ma yóbbu ma rabbi yow saa borom bi takrimi ànd ak teral duuna anan walis coona fil barri ca jéeri wal baxri ak géej, zid Yàlla na nga dolli risqan wërsëg wa tukkulaanan ak wakkiirlu ci yow. Malik ne ya moom loo nga ma alaama ren yaa wahaabu yow Yàlla. Neew naa ne xasida gi ku lu bari ay tur Yàlla la, dégg nga tur yi muy woo booba léegi. Waaw, yaa wahaabu yow Yàlla mi mayawaa kon ba faw xarajaa yi lu kawe sama njort. Wal tarud Yàlla na nga tàggat lee ñeel ma aadaan ay noon wa muslaanan ak ay ndimbal, ay nit ñoo xam ne dañ may dimbali di ma dëgëral. Wala boog mën naa bañ a nekk nit, na nekk lu mu mën a doon rek, waaye na nekk ay ndimbal. Sëñ Tuubaa nee na suñu boroom yaa ma defal ay teraanga yoo xam ne ab coona andut ak moom, nga yóbbu ma ca géej ga, yóbbu ma ca jéeri ji, fu ma dem rek nga defal ma fa ay teraanga. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla na nga dolli sama wërsëg, dolli ma dëgëral, dolli ma def ma nekk nga nekk sama wéeruwaay. Ren jii day may nga ma yow Yàlla mi nga xam ne yow rek yaay aja may je, may nga ma loo xam ne kawe na sama njort. Maa ngi ñaan Yàlla na nga ma tàggatal noon ya, tey Yàlla na nga ma tàggatal ay nit ñoo xam ne wala loo xam ne damay dëgërloo ca loola. Waaw, muslaan mooy ñoo xam ne rek dëgg dañ lay wettali di la dëgëral. Lam defaloon yonent Yàlla Muusa, qaala sana shuddu adudaka bi axiik. Waaw, danañ la dëgëral ci sa mbokk mi incha allah. Lii juddu bi risqin xalaalin tayyibin waqini ma lasta tardaahu israaran wa i'laana. Bu dee xasida gii ma tim ñu bàyyi ci xel, dafa bind ma lastu. Loolu nag njuumte la, ndax boo nee ma lastu tardaahu loolu du jub ci wàllu arab. Kon ma lasta tardaahu, ndaxam bu ne woon sax ma lastu ardaahu sax, ok. Kon ñu ci bàyyi xel xasida yi ñi koy bind, ñu matal ñaanal lañu, yal na Yàlla fay leen aw yiw. Waaye ñoom it war nañu dolli góorgóorlu bu baax buñ bindatee di ko jox waram xam-xam yi xam wàllu naxu, ñu di ko xool incha allahu rabbi, ndax mën naa juumloo ki koy jàng, rawatina ñi mel ne man nga xam ne bu ñuy jàng ñoom liñ bind rek lañ mën a jàng, xamuñ lu jub ak lu jubut. Yàlla na ko Yàlla fay. Mu ne lii jut Yàlla na nga tabe jëm ci man, mooy Yàlla nag ma may juddu lii rek, Yàlla nag ma may bi risqin ci wërsëg xalaalin wuy aji dagan, tayyibin wuy aji teeyta lew.
Waqini te nga musal ma te nga fegal ma maa lépp loo xam ne lasta tardaahu déet nga di ko gërëm, israaran ci lu nëbbu wa ilaanan ak ci lu feeñ. Naajaytu déeyaale naag barran aji baax, raximan kuy aji yërëme, mughniyan kuy aji doylu. Wa ufawwidu da ngay tëb lëxoo gi ak amri, nga ne wa ufawwidu te danaa joyal, danaa wëlbati amri samay mbir lëxoo jëm ca moom. Arjo maa ngi yaakaarit nasrahoo ndimbalam al aana léegi laana la bind. Suñ boroom Yàlla nag ma may wërsëg wu lew te dagan, te lépp loo gërëmut nga musal ma ci zahir ak ci baatin. Wërsëg wu lew mat naa ñaan, ndax moom rek moo mën a sellal sa dund yow jullit bi. Heure boo xamee ne yaa ngi dugg ci lu lënt wala lu dëgganut wala lu lewut, yàq nga sa dund. Dafa mel ne da ngaa jël asib nga sotti ko ci ay yére, kooku tailleur ba du ci mënati dara. Leneen loo mën a def nag dafa mel ne yére yu xotteeku, kooku mënees na koo defar boo ko joxee tailleur bi, waaye nag yére yoo xam ne asib lañ ca sotti fu ne mu lakk ko bënn ko, kooku tailleur mënu koo fat. Kon mat naa ñaan julli bi lépp lu muy waaj a liggéey, bu mu dugg ba ci biir doog a laaj, na laaj damay waaj a liggéey liggéey bu mel nangam kat ba xam sama diine may na ma ko. Ndax alal ju lewut nga di ci dund, di ci lekk, di ci naan, di ci dundal say wajur, loolu da ngaa yàq sa dund. Yàlla ñu ci Yàlla musal, dara jaru ko. Mu ne ko suñ borom maa ngi deeyaale ak yow mi nga xam ne aji baax nga, aji yërëmi nga, ku doylu nga ba nga xam ne soxlaaloo kenn dara. Sama mbir yëpp maa ngi koy jolli jëmee ko ci yow. Alquran moo ne wa ufawwidu amri ila Allah. Waaw kay, ca suratul Ghafir yi. Kon joyal naa sama mbir jëmee ko ci yow, teyit maa ngi yaakaar sa ndimbal daar daar, léegi léegi laa ko yaakaar. Maa ngi yaakaar nga dimbale ma léegi, ndax boobu mi ngi ci tumuranke gi. Uskur Yàlla na nga nangu, day firi Yàlla na nga sant, Yàlla na nga nangu sukóoree samay cant. Wasi lii te nga yaatalal ma xunaa fii ma nekk waxadan ak ëllëg fa may nekki. Bu la neex nga ne xunaa fii ci àdduna waxadan ak ëllëg yawmal xiyaam. Yaa waasi'an, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji yaatu ji te yaatal ku la neex, mughniyan tey aji doylu ja, maa zaala kook musta dañ day yaa nan di ab fayaakon. Habli Yàlla nag ma may bi kaw ni ka ci sag nekk wahaaban di mayewaa kon munaaye samay mébét maan mboole seen, xataa akoona ba ma nekk rayyaanan di ab màndiwaa kon bi maa il xëy bi ci ndoxum xëybu. Mu ne suñ borom sama cant yi ma lay sant Yàlla nag ma ko nangul, ubbil ma defal ma ak yaatu tey ak ëllëg, waaye maa ngi la ko ñaan ci sa tur wi di yaa waasi'a. Ba may tàmbali nee naa leen dee leen seetlu sëriñ bi bokk na ci ni mu jëfandikoo fii wala boog ak feneen fudul fii sax, heure buy ñaan suñu borom dafa xam boromam, heure bu koy ñaan day xool li muy ñaan mu ñaane ko tur wu méngoog moom. Gis nga ko, lim ko ñaan mooy Yàlla ubbi ko yaatal ko, waaye mi ngi ko koy ñaane ci tur wi di aw yaa waasi'a, Yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatu ji ay mbir, yaatu lépp luñ mënta xalam. Day yaanan, day yaanan mooy ab fayaa kon. Gis nga maliki yow mit diin, yow mit diin mooy bisub fay ba, bis boo xam ne lu waay def rek ñu fay la ko. Suñ borom nee na wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Saa borom du ma tooñ kenn, lépp lu ñu def da ngay dem fekk mu ne fang toog ni ab jal di la xaar. Dafay yéefari nag naan ndekete maa li hada al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ndekete suñ téere bi téere boo xam ne bayiwul dara, lu ndaw li ñu doon def defe ne garaaw sax ndekete bind na ko. Lanu Yàlla jéggal. Suñ boroom maa ngi lay ñaan ci sa tur wii di Wahab, nga waxaat na ko hab lii bi kaw ni ka wahaaban, nekk gi nga nekk di mayewaa kon. Boo déggee ñuy firee baat naan mayewaa kon, fayaa kon, mooy koo xam ne daa dëkk ci di ko def. Noonu la ko arab di tëggee, moo tax olof yi di ko firee noonu wahab, mayewaa kon, zawaar, siyaara waa kon, koo xam da koy def ak a defaat, koo xam da koy def ak a defaat, noonu lay tekki, mooy ci maye la dëkk. Ci sa tur wi di wahab nag maa ngi lay ñaan nga may ma lépp lu ma bëgg di ko wut, te nga màndal ma ci sa ndoxum xëybu. Xëybu mooy lu amagut nga man koo xam. Suñ borom dana ko xamal lenn ci ay jaamam. Aalimul xëybi fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasul. Yàlla nee na maa moom xëybu du ma ci mosal kenn, ah lu dul xanaa ku ma neex ci samay jaam rek, ci samay ndaw, samay yonent. Waaye nit ñu baax ñi, saxaaba yi ñoom ñëpp Yàlla daane leen may léeg-léeg ñuy xam yenn yi, yenn mbir yi. Moo tax ñu ne ko xëy bu dañ koy séddale ñaari xaaj. Bu dee xëy boo xam ne nis bii la, kooku moom mbindeef mën na koo xam, waaye boo xam ne xëy bu mutlaq nag suñ borom rek moo ko yeyoo. Defe naa sëñ bi wax na feneen ashxaytana min maa i xëy bi nga, defe naa wax na bay du mel noonu, yaa ma màndal ci sa ndoxum xëy bu ba may xam loo xam ne ak seegut kem nam yelle ci moom rek.
Makkin Yàlla na nga dëgëral te jàppandil, wasi te nga yaatal, wajaal te Yàlla na nga def muk si samak sax bi taw siatin ci ak ubbikooku yaatu, ka laylatul xadri mu mel ne laylatul xadr, axyaanan ay jamono fa axyaanan topp ay jamono. Ijaal Yàlla na nga def fii ka ci yow al muk sa sax ga za fan yin di boromuk jeex takk bila zalalin ci lu dul genn rëng-rëng, wa kammilan te Yàlla na nga mottalee biyee ci man ayaanan ay jëmm, ay nit ñu baax, fa ayaanan topp ay jëmm. Suñ boroom Yàlla nag ma dëgëral, jàppandal ma mbir yi, ubbil ma ak defal ma ak ubbiku gu yaatu. Waaw, defal ma ak ubbiku gu yaatu. Tayit samak sax nga def ko mu nekk ci ak yaatu ak ak yaatal ci may Yàlla ak lépp lu mën a doon ci lu baax. Barkeel ba mel ne laylatul xadri. Ku ne xam ne laylatul xadri barkeel na de, génn guddi nga jóg ne subhanallah wala nga def salaatu ala nabi, ñu ne la mi ngi tolloo ko jaamu Yàlla 84 at ak lu ko ëpp. Kooku ku ne xam ne ak yaatu na, barkeel na. Na nga def sama dund, def samay mbir mu mel noonu, def ko rek ab diir bu yàgg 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 yàgg. Suñ borom samak sax Yàlla na ma may ma sax ci yow, jeex tàkk ci yow, ci lu amul benn rëng-rëng wala genn tarxiis. Teyit Yàlla na nga mottalee ci man gaa yu baax yi. Gis nga Sëñ Tuubaa li mu defar ci ay nit ñu baax, ayaan dañ koy firee léeg-léeg ñu tudde ko sax sayyidul xawmi. Waaw, mooy jëmm. Yàlla na nga mottalee ci man ay jëmm yoo xam ne maa leen di àggale ci seen borom subhaanahu wa taala. Loolu Yàlla may na ko ko. Yasir liyal xayra, Yàlla nag ma yombalal yiw wa. Wala bu dee firi doo nga daara ñu ne yasir, Yàlla na nga yombalal, Yàlla na nga jàppande lii ñeel ma alxayra yiw wa, waasim ne te nga musal ma, wazid te nga dolli rashadi sama njub. Yaa naafian yow aji jariñ ji nga xam ne lam yesal mësta dañ barran di aji baax, wa man naa nan tey xéewalaa kon ba. Ilayka jëm na ci yow daal xal bi sama xol, wa jusmaani ak sama jëmm, kazaaka ni ki noonu yeddi sama loxo. Yaa haadiyan yow aji gindee ji, lam yesal ko mësta dañ rabban di buur, wa xannaanan tey ñeewantuwaa kon. Waaw, tey soppaa kon. Suñ boroom Yàlla nag may yombal aw yiw, mooy yombal ma ma di ko jëf, musal ma ci lu bokkut ak loola nag, dolli sama njub. Yow buur bi nga xam ne yow dong yaa mën a jariñe, kuy jariñu ci yow la koy jëlee. Yow mi nga xam ne mosoo dañ di aji baax, mosoo dañ di xéewalaa kon. Sama xol ak sama jëmm lépp jébbal naa la ko. Yow mi nga xamee ne yaay gindi ku la neex, mosoo dañ di buur boo xam ne buur buy yërëme nga, buur buy ñeewanta say jaam nga. Lii xutta womman nga ba noppi, defal nga ma luqya zawil imaani, dajeeg waroom ngëm Yàlla ya fii ajalin ci lu gaaw. Xataa tabashara bay bég, wala ba ngay bégal man ka nga xam ne xadd kaana nekkoon na xas naa nan di ab jàqaakoon. Bi kaw ni ka ci nekk ga nga nekk alqaahira di aji not ja, aljabbaara di aji am kartan, di aji diis ab loxo. Rumtu sàkku naa huna fii an laa unaasixa, ma bañ a xëccoonteeg jabbaaran ab bandi, ab saay-saay muy kuy war di tooñ, wa sultaanan akub buur. Rut li Yàlla nag ma tàggatal, Yàlla nag ma tàggatal assalaatiina buur ya, yaa qahaaru yow Yàlla mi notaakoon ba fii abadan ci faaw, wal taxmi ni ta nga aar ma, wak fi ni ta nga fegal ma makkaran pexe, wa seytaane ak seytaane. Mu ne ko suñ boroom Yàlla nag ma may ma dellu ci réewam ba dajanteeg jullit ña fa nekk waroom ngëm Yàlla ya ci lu gaaw, ba nga xamee ne ka tiitoon sax jàqoon ngir jàpp gi ma tubaab yi jàpp ci ni ñu ko mën a waxee, kooku day mujj bég. Gis nga bi mu ñëwaatee ni ci nitu Yàlla yi taalif yañ ca taalif ngir bég ca, nee na sax ijaal rujuu'i ila xawmi saadatana, sama dellu gi Yàlla nekk am mbégte, Yàlla nekk ak texe ci sama nit ña ma bàyyi ginnaaw. Daa jëfandikoo nag lii xutta mooy defal nga ma ba noppi. Sëñ bi léeg-léeg day ñaan dara, waaye ni muy waxee day mel ne lu am la ba noppi. Loola xëy na dëgër gi mu dëgër na suñu borom dana ko ko nangul. Waaw, moo tax muy defee lu mel ne gis nga ca Matlabul Fawzayni ba may wax ci jumaa ja, gis nga daa wax jumaa ja mel ne luñ defar la ba noppi. Wax fir li man banaw binaa ahar rafia, Yàlla na nga jégal ñi nga xam ne tabaxal nañ ma ba noppi, tabaxal nañ ma ba noppi, tabax ba mooy jumaa ja tabax nañ ko ba noppi, banaw la wax. Waaw, waxut ne ñi nga xam ne danañ ko xal seeta tabax wala danañ ko tabax, déedéet. Fekk jumaa ja boo fekk kenn tabaxugu ko, kenn tabaxugu ko. Bal boo fekk na sëñ bi demagul ci géej gi sax, te gis nga dem na ci géej gi am fa at yi ma am dikkaat ñëw njaareem, ñu doog a wax waxi Jumaay Tuubaa. Waaye day ñaan mel ne li muy ñaan am na ba noppi ngir dëgër gu mu dëgër ak yaqin gu mu am ci boroomam ne dana ko ko defal. Allahu a'lam. Man ngaa fi rek luqiyaa sabil imaani, daje gi muy dajeeg saxaaba yi ak nit ñu baax ñi, loolu lépp a ngi ci biir. Suñ borom maa ngi lay ñaan ci sa tur wi di alqahaaru ak aljabbaaru. Tur wi di alqahaaru mooy ku not ñëpp, aljabbaaru mooy ki diis ab loxo te lu ko neex def. Loolu nag mooy wenn tur wi nga xamee ne suñu borom da wéet gi mu ciy wéet kiimaan dajee feeñ, ndax fi ne Boo dee suñ borom jabbaar la, mu nekk aw tagg, mooy ki ëpp doole ñëpp te lu ko neex def. Waaye nag tur woo koo ko jox ko dul suñ borom, xas nga ko xas wu rëy. Boo ko joxee mbindeef, mooy ab bandi, ab tooñkat, mooy koo xam ne day nekk ci nit ñi rek di topp bakkanam, lu ko neex mu def. Kon nit bu tuddee jabbaar rek, comme ni Firawna meloon, jabbaaran, waaw, in turidu illa an takuna jabbaaran, waaw, dangaa bëgg a nekk ci suuf si rek, nekk ak jabbaar, koo xam ne lu ko neex def, loola baaxut. Moo tax ma ne ko nag yow moom jabbaar aw tagg la ci yow. Maa ngi ñaan sa ñaari tur yooyu nga may ma bu ma tal naan damay xëccoonteeg benn bandi, benn tooñkat bu nekk ci àdduna. Moo tubaab bi fi nekkoon ak buur yi fi nekkoon ñëpp dañ daa nappaatee ka tooñ. Bu ma am jotu sax naan damay xëccoonteeg ñoom dara, lépp luñ mës a bëgg sëñ bi bàyyee na leen ko, xëccuwut ak ñoom dara. Ñoom nag dañoo defoon ne sëñ bi daa bëgg jël seen pouvoir, jàngoon nañ ko ca Irwa u Nadim ba. Kon bu ma am jot googu nekk naa damay xëccoonteeg ab buur wala ab tooñkat, bu ma ko def. Yàlla nag ma tàggatal buur yépp, yow Yàlla, ci sa tur wi di alqahaar. Ku ne xam ne tàggat borom kartan moo koy def, moo tax mu jëfandikoo baatub qahaar. Te nga aar ma te fegal ma pexe yu bon ya, fekk musal ma ci seytaane. Rajawtu, man daal yaakaar naa ne annaka naka yow saa borom taxmii nii danga ma aar de, loolu ma la ñaan danga ma ko defal. Watan suru nii te danga may dimbale nasran, ndimbal loo xam ne azisan, luy aji dëgër la, bi nay li ci am gi ma am min ko bàyyi ko ci yow ridwaanan, ay ngërëm. Suñ borom, rafet naa njort ne li ma lay ñaan danga ma ko defal, danga ma sàmm, aar ma, dimbale ma ndimbal lu rëy. Te loolu bokk na ci la koy waral mooy am ga ma am sa liggéey gi ma la liggéeyal ba am sa ngërëm. Waqayta nii, fegal nga ma makara aadaa yi, pexem samay noon, wa man maahum, ak ña àndoon ak ñoom bëgg maa lor. Faltak fi ne Yàlla nag ma fegal sarmadan faw xeq dan ak mbañeel wa udwaanan ak noonoo. Yaa ma musal ci pexey noon ya ak ña àndoon ak ñoom ci buur ya. Kon nag maa ngi ñaan tey nga musal ma ci noonoo, musal ma ci ak mbañeel. Dëgg la, dana am ñu ko bañ lool, waaye nag mbañeel ga bañ koo wàññi dara. Ixfir, Yàlla na nga jéggal dunubi, samay bàkkaar. Wahab li, ta nga may ma al yawma, tey ji, matlabati, sama càkkutéef bi kun, ci barkeb kun warum ma, te nga yéwénale bi ca loolu may sàkku lii ñeel ma charmadan faw sha'na mbir ma. Ndaa bi ne shaana, waaw, sha'na ni ki kullu yawmin huwa fi sha'na. Sha'na mooy mbir, nga yéwénal ma mbir ma. Suñu borom, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar te nga may ma lépp loo xam ne maa ngi koy bëgg di ko wut, te loolee nag nga yéwénale ci samay mbir te defar ci yéwénale ci samay mbir ba faawoo faawo faawo. Lii xëb Yàlla nag ma may firaaxi, sama tàqalikook ëllësi la nga xam ne lam tardahu, gërëmoo ko xulu xan ci jikko. Wal tamxu, ta nga fara anni ya walif ma, yaa xafaaru, yow jéggalaa kon bi, machaana la ñaaw. Suñ boroom, lépp loo xam ne gërëmoo ko, Yàlla nag ma may ma tàqalikook loola ci ay xeetu jikko yu ñaaw, lañ tuddee ar razail. Te lépp loo xam ne dafa ñaaw ci man, Yàlla na nga ko effacé far ko. Ndeysaan, day waxee noonu rek ngir toroxlu ni moom wax dëgg léppam rafet na. La muy tudde bàkkaar fekk tuyaaba ju rëy la boo ko defoon yow ki nga xam ne da ngaa mel ne man. Noonu la ñuy waxee xasanaatul abraar sayaatul muxarrabin, waaw, wala boog sayiatul muxarrabin. Ñi àgg ca Yàlla buñ am na lu ñuy def loo xam ne yow boo ko defoon mu nekk tuyaaba ju rëy, te ñoom bu ñu ko defee bàkkaar lañ koy jàppee ndax seenu jege. Maa ngi lay ñaan bi xurmatil Mustafa, ci barkeb yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Man yonant bi nga xamee ne surtout mujj naa mën Sëñ Tuubaa xaadimahoo, di liggéeykatam, bi nazmi, ci way, wa nasri, ak wesar, sajaan saju summa mizaana, topp màndaxe. Maa ngi lay ñaan lii lépp ci barkeb yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne man maay ab surgaam di ko liggéeyal. Nu ne dinaa ko liggéeyal nag, dinaa ko way. Waaw, mu ne nga xam ne ay way lay doon. Way mooy loo xam ne dañ koy nattale ba mu tolloo. Dina nekk ay wesar, lu mel ne muqaddamatul xidma nekk wesar ak yeneen. Dana nekk sajo. Sajo mooy ay wax yoo xam du ay way, waaye day mel ne lu tolloo, baat yi dañuy bokk fu ñuy daanoo. Waaw, ni ki kii xutba noonu muy xutba: alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahaba wa man wala. Gis nga ni muy tolloo noonu, fekk nekkul ay way. Loolu mooy sajo, di def ay mandaxe yu tolloo. Kon daal dinaa la tagge nu ne. Xaj yi sama aj, xaj yi sama aj Màkka bi xel bi te defe ko ci sama xol, taqabbal, Yàlla na nga ko nangu, Yàlla na nga ko nangu yow suñ borom. Wak fi ni ta nga fegal ma xata an njuumte, wal tamxu, ta nga far effacé shay nii sama ñaaw, wa kammil ni ta nga mottale ma bi ma zaana ca la rafet. Suñ borom, sama aj ci sama xol, Yàlla nag ma ko nangul. Xam nga yéene woon na ko Irwaaw Nadim ba mu waaj waxtaan ak sëñ Mbàkke Busa ba am ku mu wax ne ko defaral ñu dem Ndeysaan ci la yoonu géej gi ñëw, tubaab bi ñëw. Ndeysaan mu ne ko nag sama aj Yàlla nag ma ko nangul ci sama xol. Ndeysaan loolu suñ borom mujj na ko defal ba mel ne koo xam ne ku ajile am tuyaaba ja. Ndax lan? Niyatul mu'mini ablaxu min amali. Yéene woon na ko yéene ju wér bay waaj, Yàlla ñëw ak ndogalam. Kon nag aj googu yéene jooje mu nangul ko ca xolam. Loolu bépp jullit bu ko def suñu borom da ko koy nangul. Lépp loo bëgg te mënoo ko, yéene ko suñu borom dana la ko defal. Kon sama aj Yàlla nag ma ko nangul te nga musal ma ci njuumte, lépp loo xam lu ñaaw la effacé ko, te nga matal ma ci lu rafet. Rabbi yow buur bi, istajib, Yàlla na nga nangu li may ñaan. Waltu kammil, te nga mottali maa la nga xam ne nawaytu yéene naa ko la daa Tuuba fa Tuuba allati Tuuba mi nga xam ne tub naa tabax nañu bi ka ci sa kàttan fii ka te mu jëmaat ci yow rek bun yaa nan ay tabax. Fekk tabax yi muy wax du ay tabax yi kër, waaye ay jumaaki daara rek la ci jublu, ndax sëñ bi mu soxlu ay kër. Suñ borom Yàlla nag ma nangul samay ñaan te la ma yéene Tuuba ga nga xam ne ña nga la fa tabaxal ay barabi jaamu ko Yàlla ngir sa jëmm te defe ko sa kàttan, Yàlla nag ma mottali loola mu mat. Yaakaar naa tey mat na de. Ku ne xam ne jumaay Tuuba sëñ bi fondement bi rek ak waaj gi la fekke, waaye li jës lépp fekkewu ko. Waaye ginnaaw bi ñaata jumaa, ñaata daara, ba ci université bi sëñ Muntaxa mii di mujj a tabax boo ko ànd ko mboolem taalibe yi. Ku ne xam ne kon ñaan googu sëriñ Tuuba ñaan suñ borom nangul na ko nangu ko ñun ñëpp Yàlla nañ ci dugg.